Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi fi teew yëpp, ñoo ngi leen di nuyu bu baax ci turu sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ñun ñëpp nu maase ñaan sunu borom mu yàggal ko ci sunu kanam te defal ko ak wér te taw féexal ko ci li mu bëgg liggéey ci lislaam ba ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa te ànd ko ak moom. Di leen nuyu itam turu jëwriñ yi, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi toog ak Cheikh Mouhamadul Fadel, nga xam ne ñoo dee jëwriñam ci liggéey bépp. Di ci sant Yàlla bu baax a baax ca tawféex jooju. Sëriñ bi nag nee na moo leen woo tey jii fii ci Darul Minan ngir rek waxtaan wu mu bëgg a waxtaane ak nun. Gannaaw bu mu sante Yàlla bu baax it, nee na liñ bëgg a waxtaane ay tomb la yoo xam ne nan ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax liggéey bii nga xam ne daf ko digle de Ahibahil Khadim li nusrati diinil xawim, keroog ba mu ko santaane dafa waxoon ne liggéey bii ñu teg ci loxoom nun ñëpp dafa fas yéene def nu ni def kurus nosan nos nu, nga xam ne boo tëyaa ci benn per rek kurus gi yëpp jógandoo. Kon noonu kon nag tey jii kurus gi la woo fii, ndax ñenn ñi ci nekk rek ña nga jiite, sëñ Moussa Gadiaga tudd na ko léegi, teewal nga leen foofee. Nee na moo tax mu woonu tey jii ngir lu mu war a waxtaane ak nun. Li mu war a waxtaane nag ci 10 tomb lañ ko tënk. 10 tomb yooyu nag ba ca jiitu nee na ay cant la ak i ñaan yu bàyyi ko ci moom jëm ci mbooloo mépp Ahibahil Khadim, yoo xam ne na ngeen xam ne la jot a weesu ba ci jataay bii nii ci garab gi fii nu toog, xolom seet na guy ci la weesu. Nee na cant yooyu moom na ngeen ko yóbbaalewaat bu baax te jotal ko mbooloo mi bu wér, xam ne liggéey bi day yitteel na leen, ñor na leen te taxaw ngeen ci itam na mu ko bëggee. Amul lenn loo xam ne danaan buñ defoon lii wala buñ waxoon lii wala buñ meloon nii ni mu ko bëggee rek ba ci jotaayam bii rek na ngeen xam ne la jàll moom alhamdulilah rabbil lépp sant na. Kon loolu mooy tomb cant, na ngeen ko yóbbaale loolu bu ngeen demee cant ko wér ba mooy bi ci jiitu. Ak i ñaan itam nag sun borom Yàlla bi nga xam ne moom man lépp lépp loo xam ne mi ngi koy faggul ab jaamam ci war ko dimbali mu defal lu ndimbal loolee, te moom lépp moom mu jiitu ca. Kon loolu nee na mooy bi ci jiitu. Tomb ñaareel bi nee na mi ngi jëm nag ci li gën a sabab ndaje mi, mooy nee na xam ngeen ne bi mu santaane liggéey bi, tournée bu yaatu boobu ñu defoon, leeral na ci ba tey ak junj ci lenn ci li tax mu sos liggéey bi ginnaaw bi mu nosee ci noonu war a liggéeyee. Ndax bu ngeen ko fàttalikoo, waxoon na ne ku sun borom yónni di la liggéeyloo ku ne dana la wutal ab ànd mu la ci jàppale, waaye wutal ay jumtukaay yooyu liggéeyee. Ànd bi nag mooy nun ñi, jumtukaay bi mooy liggéey bi di Ahibahil Khadim. Lan war a liggéey it am na ci yoo xam ne daana ko junj ba tey, mooy lu demee ne bérébu fajukaay, lu demee ne ay jàkka, bérébu jaamukaay Yàlla, lu demee ne bérébu jàngukaay xam-xam. Yooyu ñu bari ci noonu dégg nañ ko ba tey mu junj ko, ak màggal geeg gàmmoog yu demee noonu yi. Am na yoo xam ne da ko doon jukki di ko junj, waaye li mu war a liggéey bari na. Daana wax it ne noonu la ko fas yéene àndal. Kon ñaareelu tomb bi nee na mooy tomb jublu nag ci wàllu jàng ak jàngale, muy xam-xam boobu mu waxoon. Ndax bu ngeen xoolee statut bi règlement intérieur bi, am na fa foo xam ne da ngeen gis mu daara jum naal daara xam-xam joo xam ne mi ngi ko tuddee woon al mahadul islami li taalimi wa tarbiya, ba joxoon ko sëñ Fallu mi bañ dugaloon ko ci kii bi. Xam ngeen loolu bokk na ci ay kii, mooy benn institut islamique boo xam ne dañ ci jàngal ndaw ñi, yar leen ci yarub l'islam bu tëppoog ni sëñ Tuubaa daa doxe. Gannaaw boo xam ne samp na daara alxuraan joo xam ne dafa fas yéene daara jooji yi ñañ fay formé ak ña nekkul ci daara ja sax tey rek ay jullit ñu mën ñi ñëw ci institut bii, ci jàngukaay bi di fa jàng seen xam-xam. Loolu nag nee na mi ngi koy def ngir li ko lislaam digle, waaye nag mi ngi koy def itam ngir lam daan wax rek alal xalafi an yasuna asara salaf. Gis na ne Serigne Cheikh ku bëggoon am njàng la te sonnoon ci, te day dab mbégteem mu bëgg nag taxawu waat loolu yi ba école taxaw bu wër wër. Kon nee na tomb bu ñaareel boobu mooy dafa bëgg école bi ñu tàmbali nag liggéeyub école yooyu. Mu wax nag ne am na la mu bëgg nag mooy école bi nga xam nag moom lañ ci bëgg a jëkk a tabax, moom muy école mère nga xam ne moom mooy ndeyu école yi, Touba la koy def foofii ci wotu héliport bi, muy béréb boobu nga xam ne joxoon nañ ko def ko ab sées, ak beneen béréb boo xam ne soriwu fa, nga xam ne bala nga caa agsi la, waaye ñoo bokk benn gox bi. Foofu la bëgg ñu def école yooyu, tàmbalee ko mooy ab primaire dem ba am lycée, nga xam ne gone yi buñ tàmbalee di jàng fi mën nañu dem ba am bac. Kon léegi neen liggéey boobu moom la bëgg ñu daal di tàmbali nun sooboo ba loolu yi mën a daal di am.
Loolu mooy tomb bi nga xam ne mooy tomb ñaareel boobu yi. Ci biir tomb ñaareel boobu itam mu wax ne ñetteelu tomb bi mooy école bi primaire la, wax na primaire lay doon ak ba muy dem ba muy am lycée. Waaye nag mi ngi wax ne mi ngi ci ku ci jiital Cheikh Mouhamadou Lamine mi, sëñ Baara moo jiite lépp ci lu jëm ci liggéey boobu, ñu teel ko xam. Waaye nag mu wax na ci ñetteel tomb bi nag, kon nee na mi ngi leen di jox ndigal it nag, bu ngeen fi jógee ngeen dal di wut ab comité de pilotage, maanaam wala ab comité directeur na ngeen ko tuddee ci ak na ngeen koy waxtaane, boo xam ne ci biir Ahibahil Khadim gi juróomi bànqaas yi ngeen koy tànn ak na ngeen koy tànnee nag, yéen a xam loola. Waaye daal na ngeen daal di tànn ab comité de pilotage boo xam ne wala comité directeur boo xam ne école lii mu bëgg nii ci mbooloo ngeen koy tànn, ñu daal di tàmbali day xalaat ca loola te daal koy saytu, jiital ci sëñ Mouhamadou Lamine, ngeen daal ci tàmbalee dox. Bu loolu nag bu ngeen fi jógee lay doon, ngeen seet wala nu mu leen soobee rek ngeen daal di tàmbali loolu yi. Mu te it nag nee na nag mu daal ci taxaw temm nag, def yitte nag ci loolu daal di am. Waaw, bu ngeen ko waxtaanee nañ daal taxaw ak pexe ak yitte ju ngeen mën a def rek pour loolu daal di mën a am. Nee na tam loolu nañ ko tànn ci ni ma ko waxee rek, ci mboolem bànqaas yi rek. Loolu mooy ñetteelu tomb bi, muy commission comité boobu moo wax. Ñeenteel bi mooy nee na na ngeen xam ne it nag lépp lu ci aju lu liggéey ba laaj, waaw, suuraale wu ci leen lu ñu war a wuti fenn. Nee nan xam ne tàmbali la ca baax ba ca mi na jënete woon naa si lépp noo koy def. Kon ne na ngeen ko yóbbaale, lépp lu ci aju ci liggéey bi rek, lu mu laaj rek, loolu noo ko war a def. Nan nee na loolu mooy ñeenteelu tomb bi. Nee na ci biir commission boobu moo waxoon léegi it, nee na dañ leen ci jox yóbbalub ñaari commission yoo xam ne bëgg na moom ak lu ngeen ko mën a xalaat na ci ñaari yu mel nii na ci bokk, te yooyu daal di tàmbali te tàmbali liggéey. Mooy commission boo xam ne dañuy taxaw temm ci nu daara ji amee maanaam autorisation ak reconnaissance. Loolu moom mel na ne Yàlla def ndax inspecteur Moussa, sëñ Moussa Gueye nga ne toog nga xam ne moom, waaw. Kon dana am commission boo xam ne ñoom seen yitte jëpp mooy rek nu ñu fexe ba daara jëm autorisation ak reconnaissance daal mu am ko, ndax fi àddina toll foofu la ñu war a yóbbu liggéey bi. Kon benn goog ab sous commission ngoog boo xam ne ca commission bi lay bokk, ak beneen sous commission boo xam ne lu jëm ci wàllu pédagogique, maanaam lu jëm ci wàllu njàng mi, muy programme bi lépp dañ ci daal di tàmbalee veiller ñoom di ci xalaat programme bu daara ja lañ fay jàng, nañ koy jàngale, ña koy jàngale. Mooy bu ñu ne wàllu pédagogie rek, maanaam yóbbaale lépp daal, programme ba, njàngalem l'islam, njàngalem Sëñ Tuubaa ak lu ñu bëgg mu dugg ci, ak sax boo xam loo xam ne sax gisuñ ko woon ci yeneen programme yi ñu fi jiitu woon. Loolu nee na am commission boo xam ne itam nañ daal di wut ñu taxaw ci loolu pour bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon loolu mooy ñeenteelu tomb bi. Juróomeel bi itam mooy nee na nu fexe it ba daal section yi benn bu ci nekk na fa école bi am, na am yëmu rek ci Touba, waaye Touba moom mooy école mère, waaye nag day am ay annexe, mooy section yëpp nañ xam ne dañoo war a am école, te loolu it dañ caa war a taxaw.
Maanaam section itam aussi bu ñu amee école, dañuy fexe ba maanaam section boobu ñu toppatoo fenn ab terrain.
Waaw, dégg nga ni mu ko waxee kon, waaw.
Section ba day fa toppatoo terrain boo xam ne da nga koy fàggu pour loolu.
Waaw, dégg nga kon, dégg nga loolu ab yaatal la. Nee na section yooyu mu wax, section bu ci nekk day fexe ba toppatoo ab terrain bu moomal boppam, teel koo tàmbalee fàggu ba bu liggéey bi war a agsi rek moo xam ne liggéey bi agsi na. Kon loolu ab yóbbu la ngoog boo xam ne, waaw, loolu noonu la ko waxee. Kon loolu mooy ñeenteelu tomb bi. Juróomeel bi, waaw, juróom-benneel bi mooy nee na tam nañ daal di def ab tournée. Digle na nañ daal def tournée boo xam ne nag ci section yi pour leeral ndigalam lii ba kenn ku ne xam ne moo ko digle, te it mi ngi ci kanam te daa bëgg mu daal di am. Kon nee na ngeen yóbbalub ne ab tournée moom na am ci na ngeen ko xamee kañ lay doon ak nu ngeen koy defee, loolu mu yéen ko. Waaye nee na tournée am boo xam ne section yëpp dana daj ci xam ne ku baax ki bëgg na fii seen section bi ab jàng koy am fi. Dégg nga lim ci dolli it, kon loolu tawfeex la, mooy tey na ngeen daal di am bala ñoo ñëw na ngeen daal fexe ba am fu ñu ko def, wala bu ñu fi jógee na ngeen am fu ñu ko daal def. Kon tournée boobu it nee na ngeen bàyyi wàllu ko xel bu baax a baax. Juróom-ñaareel tomb bi nee na nag moom mi ngi ciy jiital ñaan sunu borom. Nee na li mu bëgg mooy bu ñu demee ba janvier 2023 nañ ko jébal caabi yi. Waaw, mi incha Allah mi ngi ko ñaan sunu borom, Yàlla nañu ci dimbali. Janvier 2023 nañ wala bala ci àgg, Yàlla na Yàlla dimbali sax balaa 2020 jeex sax mu ñu jébal caabi wala 2021. Waaw, nee na Yàlla mën na ko. Kon nan ba yóbbuwaale loolu xel. Juróom-ñetteelu tomb bi nag Nee na moom itam mi ngi leen di fàttaliwaat bu baax, di leen gën a soññaat ci poste de santé bii nga xam ne moom la ñu liggéey fii ci Nebo ji. Moom itam nee na bëgg na ab liggéeyam daal di tàmbali. Moom it bu ngeen fi jógee nee nañ daal di taxaw tem lu ca war ci équipement wala luy tax daal liggéey ba tàmbali. Moom bëgg na moom mu daal di tàmbali, ndax daa bokkoon ci nësër yi te Yàlla def na cate na, kon na yegg léegi liggéey bi daal di tàmbali. Kon nee na bu ngeen fi jógee fii ne nu ngeen def rek ba poste santé moom daal di tàmbali liggéey rek, loolu nañ daal di tàmbali xalaat te daal ci tàmbali dox. Muy poste santé bi nekk Daaru Minam Nebo ji. Juróom-ñeenteel tomb bi nag nee na fàttali lay doon ak ñaax ak soññee màggal Daaru Xudus gi di Ishruna Muharram. Nee na waajtaay wu ñu ko mos a waaj rek nañ ko waaj waajtaay wu ëpp woowee ak gàmm. Waaw, yaar yooyu itam nee na mi ngi koy fàttaliwaat nu waajal ko bu baax a baax bu baax. Fukkeel bi nga xam ne nag moo koy tëj mooy nee na lépp loo xam ne daayira bi soxla woon na ko Ahibahil Khadim ci wàllu matériel, waruñoo wuti fenn leen. Kon nan ci gën a dolli xalaat, donte sax sant na ci bu baax ndax gis na ne ñu ngi ci góorgóorlu ci lépp, matériel yi mi ngi ñëw bu baax, gis na ko bu baax a baax. Waaye nee nag lu mu laaj ci matériel rek nee nañ ko boole ci yitte yi ak a gëstu pexe yoo xam ne daañu mën def ba duñ matériel moom luñ ci soxla war buñ geesoo gi am ko. Loolu it nee na bokk ci seen bokk ci nësër yi. Nee na daal ngeen xam ne njàng mi yitteel na ko lool, ndax dafa bokk ci joxoñi lislaam yi nga xam ne lislaam daf koo joxoñ, tam bokk tam ci seen émission. Ndax alxuraanu karim fi mu toll kat mooy école bu lislaam. Iqra moo jëkk a wàcc, kon jàng day lu mënta ñàkk, rawatina fi jamono toll. Musta jàng moom saa su nekk rek daa war a am, rawatina nag fi mu toll nii tey, rawatina jàngal ndaw ñi lislaam te yar leen ci yarub lislaam, yar leen ci yarub Sëñ Tuubaa. Daara jaa ngi nii ubbi nag, ba mu ko ubbee yàgg na, daayiratu Ansaaru Diin ñoo ko liggéeyoon ba fi mu toll nii gone yi ñu ci bari bu ñu génnee dañuy seet feneen fu ñu jànge ji, àggale seenum jàng. Kon nag mel na tey daara école bi tey bu àggee rek, alhamdulilah rabbil alamin, kon gone yi jóge ci njàngum alxuraan mi, ku ci jógee rek da ngay daal di mën a continuer sam njàng ak ñeneen ñi nga xam tam yeneen barab lañ nekk. Kon nee na loolu moo tax mu taxaw ci bu baax, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne balliixu anni walaw aaya, daf ko digle kenn donte benn aaya sax rek nga jël sax fexe ba mbooloo mi jot ci wala kenn nit jot ci sax, loolu rek def nga jéego bu rëy ci lislaam. Loolu bokk na ci lim sukkandiku ngir loolu yi. Tey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne nga ne xam-xam bi muy wax darajaam ak tolluwaayam, nee na borom xam-xam akub jaahil ku xamul dara boo leen doon peese, maanaam lëkkale leen ñoom ñaar, nee na ni ma gën a bindee fi rek noonu la ko borom xam-xam ba gënee kooka. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaw, alal abit moo ngoog. Kon nag loolu itam gis ngeen ko bu baax a baax. Kon sallallahu alayhi wa sallam moom, kon xam-xam kon def ko ci nit, ndeke kon defal nga ko dara ju kawe ju gën a rëy. Kon moo tax ñu bëgg taxawtu ba njaboot gi ñëpp ñu fexe ban jàng, am xam-xam te jëfe ko. Nee na it nan ci bàyyi waa xel ci programme yooyu itam, buñ ca àggee ci ab yóbbal lay doon ci ñi nga xam ne ñooy tëral programme boobu, bàyyi waale xel njàngaleem Sëñ Tuubaa, ndax xam-xam ak ki koy jàngale ak ki koy jàng yëpp ku ci ne sëñ bi indi na noo war a mel. Waaye nee na ñeenti tomb yii rek doy na bu yóbbal ci, buñ ci sukkandikoo daara ji mën naa mel nin bëgg, dana mel ni ko lislaam bëgg, dana mel ni ko Sëñ Tuubaa bëgg. Ndax sëñ bi daa wax ne bu ngeen di tàmbali njàngum xam-xam, moo xam da ngay jàngale wala da ngay jàng, Sëñ Tuubaa nee na ñeenti tomb, ñeenti doxin wi rek, doxeel nii rek, ñeenti mbir yi rek laa la dénk, nga yóbbaloo ko ci xam-xam bépp, lépp dana ambay lépp. Ba ca jiitu mooy fexe dindi ak réer, ak réer jóg fi. Awwaluhal xuruju min dalaali. École bi, daara ji, li tax mu sos ko mooy jëli fi ak réer. Kiy jàng itam fexe ba du doonub jaahil. Loolu mooy bi ci jëkk. Kon nañ ci fasaale yéene ak réer dañ fi. Bu ñaareel bi mooy fas yéene jariñ mbindeefi Yàlla yi. Wa saani nafxu xalqi sil jalaali. Kon nañ yu bàyyi loolu, xam ne kon bokk na ci li sax mu sos daara ji, jariñ mbindeefi Yàlla yi. Mooy ñaareel bi. Beneen bi ci des mooy dundal xam-xam. Xam-xam dañ ko war a dundal, ndax buñ ko dul woon dundal nun ñi duñ ko fekk. Te xam-xam yaa ngi fi ne gàññi, kon dañoo war a dundal, dañ cee war a sóoraale fas yéene dundal xam-xam. Loolu mooy ñetteel bi. Ñeenteel bi itam mooy fas yéene ci sóoraale daara ji, ku ci jaar ba jóge ci, lañ doon ji ci yow ak di ko jëbat ci yow, ku la gis xam ne yaa ngi koy jëfe. Mooy al amalu bil ma'lum, li ñu la jàngal muy lislaam di ak taalibe bi di lu baax, bu noppee ci yow, ku la xool gis jëmmi lu baax a nga ne, mooy al amalu bil ma'lum. Kon ñeent yooyu nee na bu ñu ko gànnaayoo rek, lii rek mooy solo, mooy solo si. Te nee na ñoroon na sëriñ bi lool, ndax boo demee ci Matlabul Fawzayni, sëñ bi dem na bay wax la boppam ne man kat maa ngi muslu seytaane, waaye taggi nit ñi ak yitti nit ñi tax na sax ma dem a dem ba daanaka ma mel ne kuy bëgg a fàtte jàng ak jàngale. Sëñ Tuubaa kon joxoon na ko yitte lool. Wa kittu lil amdaaxi wal itraa'i azhadu fi taalifi wal iqraa'i. Nee na tuuti rek ma bàyyi jàng ak jàngale, te boobu rek nit ñi rek ak yëngu bi rek. Waaye nag wa daal ne wa fi taallumi wa fi taalimi.
Xam nga kon loolu lu ñoroon sëriñ bi la. Kon jàng ak jàngale ñor na Sëriñ Tuubaa lool. Kon nag loolu moo tax bëgg na daara ji daal, yitte na ko yitte joo xam ne buñ bàyyi ko fii rek nañ ci daal def suñu yitte yëpp. Mi ngi ñaan nag suñu borom mu boole nu dimbali nun ñëpp, defal nu tawféex ba lépp loo xam ne joxeñ na ko wala mu bëgg ko liggéeyal lislaam, nu ànd ko tam sotti. Te sama borom boole nu musal, boole nu sàmm, boole nu aar, te sàmm ko, musal ko, aar ko, dimbali ko nag ndimbalal suñu borom loo xam ne nan ko ñaan ba lii nga xam ne moom la bëgg a liggéey ak yam waxagut lépp rek na sotti ci ay loxoom te ànd ko moom ci barkeb Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di leen santaat bu baax a baax si liggéey bi ñu liggéeyal bi ñu sant. Bu ñu ko santee la ñu war a sant suñu borom, ndax ku la wax ne kaay liggéeyal Sëriñ Tuubaa, kooku moom amoo ak fay ci moom. Ban ñun suñu fay ci yow amuñu ko, dañuy bàyyi Yàlla suñu borom rek mu fayal ñu la barke Sëriñ Tuubaa. Di ko waxal mbooloom yëpp nag, bon tam di waxal mbooloom bon ba ndigal jum na, ñun ñoo ci des, ñoo xam nañ koy defee. Bu ñu jógee fii rek ñu jëm cee waxtaan ba déggoo ci, xool ay yoon yu ñu war a jaar ba loolu suñu borom dogal ko. Ñu ñam foofu rek di wax sëñ bi nga ñaanal ñu Yàlla suñu borom ba li nga bëgg rek incha Allah ñu mën koo def. Ñu la wax ne daal yéen a ji moom mi fi mu baax a baax a baax ca mboolem nga xam ne am nañ pas-pas tam, loolu moom wóor na ma, am nañ pas-pas bu baax a baax a baax. Nga doolu ñoo ñaanal rek ba suñu borom yombal xéewal yëpp rek. Waaw, ndax yéen a ji moom foo ko takk rek passé na ko. Waaw, loolu ñoo ñaanal rek incha Allahu taala. Waaye lépp maa ngi koy waxal mbooloo mi, doolu ñoo ñaanal daal ba mucc seytaane, ba xéewal yomb lool, li nga bëgg Yàlla suñu borom dogal ko, ñu defal la ko ci barke Sëriñ Tuubaa.